Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu. Mais nag duma la bàyyi, am na leneen lu ma bëgg ñu waxtaane ko. Mooy xam nga Seydil Hadji Malick bu mu ñëwee Tivaouane dafa am ñu mu fi fekk, te ñu mu fi fekk li Seydil Hadji Malick indi jubuwul ak ñoom li mu fekk. Stratégie bi Seydil Hadji Malick teg ba ñooñu mujj wëlbatiku topp ko, lan la? Xam-xam la wala wilaaya la wala lan la?
Ah Alaaji, def nga settantal bu am solo. Am na sax ku ci mës a bind ci yooyu ñuy def majal la boobu ñu tuddee Alfatih, di benn inspecteur bu baax, boroom xam-xam bu mag a mag a mag, ñu koy wax Ahmed Si, Kaolack la dëkk. Mu bindoon ci géostratégie ci daawa inda Seydil Hadj Malick. Waaye Maam Maodo bi mu ñëwee fii, ñëpp réere wuñ ni fiefu ceddo, fiefu Kajoor daanaka Tiwaawan la woon. Ndax dafa amoon marché, tubaab yi def fi dara, ñi daan jóge Mbaakol ak Cilmaxaat, dëkk yi wër wëraan Kajoor yépp, ba ci kër Amadou Yàlla Looroo, xeeti dëkk yépp fii lañ ñëw daan jënd see.
Maanaam Tiwaawan Carrefour la woon.
Carrefour la woon boo xam fi la lépp daan daje. Seydil Hadji Malick ci ay pour mayu Yàlla rek, ndax lii mbiram mayu Yàlla rek. Ndax moom bi mu demee, dama lay remonter histoire bi tuuti sax, bi mu demee foofu ca Makkatal Mukarram, daf ñu woon daal dafa découragé woon. Daal ni affaire yi daal fi dafa lëndëm, man damay mujj toog fii ci yonent bi. Nee na mag mu baax a wax ak moom. Ni ko, te xam naa ne sax mag ma ci ndigalu yonent bi la waxee. Ni ko dellu. Boo delloo, yonent bi nee na la ahdiyaka rajulun wahid xayrun min ad-dunya wa ma fiha. Nga fekk benn nit bu nekkul ci yoon nga jubbanti ko, moo gën àdduna ak di ci biir. Mu ne ko dellul sa dëkk, benn nit topp la sax nga am ci yoon. Mu xam ne ndeke ne moom mission du toog foofu, mu dellu si. Bi mu dellu see, ay mag commerçant yu nekkoon fii di sàkku ci moom tafsir alquran. Gis nga Yàlla bu nammee mbir. Xam nga Tiwaawan dafa am lu fi ne di fi ceddo yi ne wala bu leer la de suñu xur woowu noonu. Ah, affaire la foofu. Loolu gis nga ni Cheikh, xam nga Cheikh dëkkul nu mu tudd Fass. Ay du Maadin la dëkk, waaye al mahallul qutbaniya Fass la. Affaire bi loolu affaire la. Seydil Hadj Malick it mbiram mi fii nga ko def, loolu affaire la.
Mag ñi bu ñuy dëkk dañuy xool bi avant ñuy dëkk.
Ah, am kay.
Dëkk fan la.
Affaire la, ndax déggoo ko daan na wax mu ni su ma amoon li ma gënal gaa yi da lay dëkk ca sama ndey, waaye nag fii la Yàlla bëgg ma toogal ko fi. Kon nga xam ni fii affaire la. Bi mu ñëwee fekk fi mag ñi rek, boobu l'islam duggoon na fi sax, waaye bakkan bi toppoon nañ ko tuuti, di jëfandikoo lu Yàlla xaraamal. Xëy na dañoo amul, gisul woon ku leen ëpp rigueur, wala Yàlla nammagul woon ci ñoom njub ak dellu si. Carte lañ xamoon, yoote ku mën sa moroom duma, nangu toolu jàmbur, nangu jabaru jàmbur. Yàlla bëggal Seydil Hadji Malick mission, mu indi ko fi. Bi mu ñëwee au début metti woon na, ndax ñoom duñ d'accord loolu. Suñ pon yii kuñ ko bëgg a tere dañuy dal sa kaw, suñ sëng mii kuñ ko bëgg a tere dañuy dal sa kaw, xale bu jigéen bu rafet bu romb ma jël loolu kuñ ko bëgg a tere dañuy dal sa kaw. Def nañ sax ay caravane di tëgg ay sabar ni kum julli am kum jiite amoo julli.
Moom Seydil Hadji.
Moom Seydil Hadji Malick. Xanaa bu ko neexoon mu mer wala mu jëfandikoo baatinam, déedéet, mu toog rek xam lim xam, ndax dañ ñu njëlbéen du neex. Mu ñëw rek di moral ak ñoom, di leen wax yonent bi nee na nangam, di leen offrir ay cadeau, di rafetal ba ñoom ceddo lañ, waaye ay góor lañ, ay nit ñu baax lañ. Ñu dem ba xam ni di affaire la. Kon lii may mën a tontu ci sa question bi ni Seydil Hadji Malick dafa jëfandikoo stratégie xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy doog a ñëw, tëbul tëb rek ni bàyyi leen lépp. Dafa bàyyi. Li mu njëkk a def mooy gëmloo nit ñi Yàlla, def ci ñoom tawxiid, bàyyi leen ñuy def seen yee ñuy def, di essayer, di essayer, di essayer ba lépp dox. Seydina El Hadji Malick bi mu ñëwee dafa moom dafa doon yonent bi ci lépp. Moo nettali ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñii dafa ñëw imposer leen ñu tuub, xeex ak ñoom, duma leen, fay la loon impôt. Ñii dafa moral ak ñoom, wa bi xayrihi wa bi xayrihi jalabal wara wali man ajabu lu xayru maraami. Moom dafa jëfandikoo loolu, ñëw naxanteeg mag ñi, naxanteeg ñoom, naxanteeg ñoom, di leen wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, di leen bàyyeeg seen yëf, di rafetal, di rafetal ba mag ñëpp xam ni lii du yoon. Yàlla leeral seen xol, ñu ñëw tourné bëgg ko, topp ko. Mag ñooñu tey ñoo jiite jàkka ya, ñooy jiite mbalaani wasifa ya, ñooy nodd, Ñooy lépp, ñooy lépp, ñooy lépp. Bu mag ñooñu deful woon noonu, yaa nga toog fële ca sa dëkk.
Barke alxuraan.
Nekk ci sa leneen.
Billaahi.
Tey am na loo xam sañoo koo def ngir Yàlla ak Seydil Hadj Malick, ndax moo la jàngal yonent bi, moo la jàngal sunna yonent bi.
Wallaahi wallaahi.
Kon nag Seydil Hadj Malick digganteem ak mag ñooñu ca jamono ñu daan wax ceddo, te ñu mujj ne bokk ci laxtaa bi sax laa leen mën a tuddee. Noonu la xel la utiliser ak ñoom, ndax dafa xam ne xët-xët fajul dara. Nit su nekkee ci ndëngte sax, yonent bi nee na boo gisee naka su dul noonu, bala nga koo dindeek force moralal, waxtaan ak nit ki ci njëkk ak teraanga, wax ko ni ko lii la mën naa am, amaana la muy def réer a ko ko teg. Moo tax ñuy ñaan ñuy def fatwa ci rajo yeeg ci télé yeeg, nit kenn du ñëw rek damm loxoom, du noonu da ngay nangam, boo ko defee mu ni garaawul, kon man yàqu na.
Comme yàqu naa ba pare naa.
Yàqu naa rek naa continuer. Bu boobaa yow échoué nga. Nit da ngay xam ni ngay doxaleeg moom, ni ngay waxeeg moom, di ko indi, di ko indi ba mu dellu siwaat. Baye Alaaji, yal nañ Yàlla fayal maam Seydil Hadj, yal nañ Yàlla fayal maam Seydil Hadj Radiyallahu anhu.
Amiin yaa rabbi. Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu. Tey dama ñëwoon jël si sama ustaas bii nga xamante ni baayam moo ma jàngal alquran, baayam moo njëkk a jël aliwu teg ko ci sama pooj. Wala at yaat dab xan gi may wax, baayam moo ma ko jàngal. Ma natt ko bërki démb, waxtaan ak moom, xam ni nag bari nañ fi, mat nañ fi million. Insha Allahu rabbi, képp ku ma ci xam dinaa la gis, te man ak moom du ñu yem fii. Tey la ajjuma, insha Allahu rabbi, ajjuma bu jotati fu mu ne dinaa ko fekk, loqati ko, waxtaan loo ko, ndax am na lu sunu borom def ci moom. Di ñaan nag yéen mag ñi, di ngeen ko ñaanal Yàlla defal ko gudd fan ak wér, defal ko fekke ak tal, defal ko mu fekke lépp ba li moom ci xam-xam mu jox ko doomu aadama yi, nit ñi jariñoo ko. Di leen ñaan ngeen topp ñu ci Mame Ndokh TV ci YouTube bi, insha Allahu rabbi. Ñu nag yéen xam-xam jàng Seydil Hadji Malick ak njabootam. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.